Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané, l'international sénégalais, kii di xibaar yi biral nañu ne lu aju ci transfert am nag jamono bi mu ngi gën a leer, ndax tey ji dafa amal jokkoo bi nga xamante ni tey ji kii di xibaar biral nañu ne amal na ko digganteem ak ki nga xamante ni mooy Julian Nagelsmann, di coach bu Bayern Munich. Voilà, moom ak Sadio Mané dal dinañuy jokkoo, am li nga xamante ne mooy waxtaan seen diggante. Ki nga xamante ni mooy Sadio Mané dal dina koy wax ne carrément moom dafa bëgg dem foofu nga xamante ne mooy Bayern. Te it ki nga xamante ne mooy Julian Nagelsmann moom nekk na koo xamante ni dafa gëm bu baax a baax ne Sadio Mané ngir mu dem foofu la ca Bayern dina am loo xam ne dina ko yokk ci club boobu la, rawatina ñaari joueuram yi nga xamante ni ñoom xañ na ci avenir équipe boobu la ñu bokk, muy kii di Coman, Kingsley Coman, ak ki nga xamante ni mooy kii di Leroy Sané. Gëm na ne kat ñaari joueurs yi dinañu nekk ñoo xamante ni dinañu màgg ci kanamu ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Maanaam ñoom ñaar daal bu ñu àndee ki nga xamante ne mooy Sadio Mané mën na leen yóbbu ci beneen niveau. Moom gëm-gëm boobu la am, moo tax mu bëgg lool ki nga xamante ne mooy Sadio Mané daal di dem ci club boobu. Voilà, xam naa loolu dina nekk trio boo xamante ne bu danger lay doon entre Leroy Sané, Sadio Mané ak ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman. Foofu na moom safara lay doon boo xam ne day tàkk rek. Voilà, ki nga xamante ne nag mooy kii di Gnabry wala Gnabry, moom jamono bi la moom daanaka bokkatul ci plan bi, gannaaw boo xamante ne Bayern ñu ngi xool pexe yi ñuy def ngir jaay ko, comme moom mënuñu de am déggoo ak moom ci mbirum prolongation boobu. Moo tax ñu ngi daal di concentré wu ci mbirum Sadio Mané bi nga xam ne jàpp nañ ne moom war na mën a remplacer Gnabry, war na mën a remplacer itam ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski bi nga xam ne ni moom takk nay bagaasam di xaar ñu jox ko ndigal ngir mu war a dem foofu la ca dégg maam FC Barcelone. Voilà, kon jokkoo boobu xew na diggante Sadio Mané ak ki nga xamante ne mooy Julian Nagelsmann, te nee nañu lépp daal dafa daal di jaar yoon. Voilà, waxtaan daal bala ca tukkee moom lu positif la. Loolu day gën a leeral rek li nga xamante ne mooy demuk Sadio Mané foofu nga xamante ne mooy ca Bayern Munich. Ki nga xamante ne nag mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé, moom tam daal dinañuy kàddu addu ci mbirum ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ci transfert am. Moom nag li ma gis mooy Sadio Mané daal dem foofu la ca Bayern mooy doon li nga xamante ne moo gën ci moom. Voilà, gannaaw boo xamante ni nag xam na ne am na yeneen i club yi koy topp, comme ni ngeen koy déggee ci kayiti xibaar yi, ay kay yéen a ngi ci doon dégg club bu mel ni Barcelone, ay Real ak yeneen i club. Waaye moom gis na ne Sadio Mané dem foofu la ca Bayern, moom Aliou Cissé nee na Sadio Mané dem ca Bayern moo gën ci moom, ndax kat nekkoon na foofu nga xamante ni mooy ci Red Bull Salzburg, nekk ci Autriche, te Autriche kat ak Allemagne dañoo frontière. Voilà, kon mën nañu wax ne daanaka benn lay doon. Kon bu demee foofu la ca Bayern xëy na du fa am benn jafe-jafe, comme miinoon na championnat bu Autriche ak nañuy footballé. Moo tax nee na bu demee foofu la ca Bayern mooy doon li nga xamante ni daal jàpp na ne mooy gën ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Voilà, kon transfert boobu dañu koy topp chaque jour, lépp lu ci ruus rek dinañ ci dellu si waat. Voilà. Gannaaw loolu nag dinañuy wax ci mbirum ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane bi nga xam ne kii di xibaar doon nañu biral ne ni ki démb ñu doon xam le ne daal jege am na lool diggante mag ñi di Paris Saint-Germain. Tey ji lépp jaare na fa tàbbi géej, Zidane ak Paris Saint-Germain mënul nekk. Zidane daal dina rejeté beneen yoon, muy ñetteel bi yoon. Ñetteel bi yoon a ngi nii ñi nga xamante ni ñooy Paris Saint-Germain di waxtaan ak Zidane, buñ demee ba ci biir Zidane daal dina rejeté. Voilà, lan moo waral ba Zidane parewul ngir entraîner club boobu nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain? Loolu mooy bi question bi nga xamante ne moom la ñëpp di laaj. Ñenn ñi nee nañu Zidane li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam yëpp mooy entraîner équipe nationale bu France après li nga xamante ne mooy mondial bi ñu dëgmal. Moom gëm na ne après mondial bi war na mën a nekk entraîneur bu équipe nationale bu France. Ñenn ñi itam gëm nañu ne maanaam condition yi nga xam ne moom lañ ko bëgg a joxe club bi, Zidane du ci d'accord. Voilà, maanaam li nga xamante ne moo aju ci li nga xamante ne dégg nga mooy doole ji, li ci ëpp daanaka dañ ko jël partagé ko, lii ñu jox ko directeur sportif bi, lii ñu jox ko Kylian Mbappé. Voilà, kon Zidane bu ñëwee day mel ni maanaam dooleem day wàññeeku bu baax a baax. Bépp décision boo xam ne war na ko jël ci équipe boobu du neex, du ko neex rek mu jël ko. Yooyu nag ne ay mbir la yoo xam ne ci jàngat bu gàtt amaan na bokk na ci li nga xam ne moom kii di Zinedine Zidane xëy na bokk na ci li tax mënul déggoo ak Paris Saint-Germain ngir jiite équipe boobule. Voilà, lii ak yeneen i mbir daal lu ci nekk mën na xew, waaye lu mën a xew moom mooy Zidane rejeté na ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain, maanaam déggoo amul ci seen diggante. Kon Paris dañu am pour wëri beneen entraîneur ku war a mën a remplacer kii di Mauricio Pochettino. Darwin Núñez ak Liverpool moom leer na. Jamono yi kay xibaar biral nañu ne lépp sotti na. Voilà, njëg gu toll ci 80 millions d'euros plus 20 millions de bonus, loolu su ñu koy xayma day nekk 100 millions d'euros moo aj ci transfert boobule. Kii di xibaar biral na ne nag li nga xamante ne moom lay fayeku ci salaire moom dina toll ci 250 000 d'euros par semaine. Loolu nag mooy maanaam weer bi 1 million rek ci xaalisu euro. Loolu mooy li nga xam ne kii di Darwin Núñez dina ko fayeku foofu nga xamante ni mooy ca Liverpool. Transfert boobu moom féetoo na boor. Lan la ñuy xaar mooy annoncé ko rek, dal di communiquer, fesal ne lépp maanaam jàppandi na. Waaye daal li nga xamante kii di xibaar bi nañ ko moom mooy sotti na, lépp leer na, communiquer rek la ñuy xaar ci li nga xamante ne moo aju ci transfert.
Arsenal moom jamono bii li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg yëpp mooy signé ki nga xamante ne mooy Milinkovic Savic. Milinkovic Savic nekk fële nga xamante ni mooy ca Lazio, nga xamante ni at yi yëpp club yu mag yi foofu la ci Europe ñooy ko doon topp ba ñëpp topp nañu ko ba sonn, mënuñu ci jot. Ren ji Arsenal pare naa teg lu toll ci 42 millions de livres sterling. Buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar bi di Core Sport moo ko xamle, Arsenal pare naa teg lu toll ci 42 millions de livres ngir signé ki nga xamante ne mooy Milinkovic Savic. Dalee ko jël di koy jëlee foofu la ca Lazio, waaye nag dina ci am li nga xamante ne mooy compétition bu muy dox diggante mag Newcastle United, ndax ñoom itam ñoom waa Newcastle ñu ngi topp joueur bi, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Samuel Eto'o moom daal dinay xamle ne carrément ki nga xamante ni mooy kii Joël Matip, voilà, moom mënatul ñëw ci li nga xamante ne mooy équipe boobu di Cameroun. Xam nga yéen a ngi fàttaliku ne daaw ba ren ñii di waa Cameroun ñu ngi doon topp kii di Matip ngir bu dellu si waat. Eto'o bi nga xamante ne nag jamono bi moom mooy président fédération bu Cameroun, moom daal dinay xam ne équipe nationale bu Cameroun kat jamono bi joueurs yi nga xam ne ñoo tàmbali woon liggéey bi ba ñu qualifié ci coupe du monde boobu ci Qatar ñoo koy àggali. Voilà, Matip mënul nekk koo xamante ne diggante 2014 ba léegi ñooy koy topp ngir mu dellu si waat Cameroun football ci seen équipe bi, mu bañ xaar ba ñu qualifié ci coupe du monde boobu mu bëgg a ñëw, ne loolu mënul nekk. Ñi nga xam ne dañoo tàmbaloon liggéey bi nañu ko àggali. Voilà, di ki démb nag def na discours bu tàng di xam le ne équipe nationale bu Cameroun amul kenn koo xam ne am nga fa place. Képp ku yaakaar ne am nga fa place, yaa ngi nax sa bopp. Mu ne ñi nga xamante ne ñoo fa nekk nañ ñëw ñu wane li nga xamante ne wane seen bopp ci ne dañ mérité ngir jouer fa. Nee na bu fekkente ne li nga xam ne moo tax ñu indi leen fa wane wuñ ko, moom dina am bégte sax ngir indi xale yu ndaw yi ngir ñu jouer ci li nga xam ne mooy équipe nationale boobu di Cameroun. Voilà, nee na ña fa nekk daal bu ñu defut lañ war a def, moom amul problème pour jëlee leen fa indi ay xale yu ndaw, su ko defee ñoo ñuy jouer ci li nga xamante ne mooy équipe nationale ba Cameroun. Moom nag mooy président fédération boobu, am na droit dàq entraîneur, jël entraîneur, wala mu dégg nga maam joxe li nga xamante ni mooy li mu bëgg ci équipe ba na muy doxee. Loolu yëpp daal dina koy xamle moom kii di Samuel Eto'o. En tout cas discours bu tàng jër la bu mu doon def, loolu rek di wane bëgg-bëggam ak fi mu bëgg yóbbu li nga xamante ne mooy footballu Cameroun moo kii di Samuel Eto'o. Kon Matip, képp koo xam ne yaa ngi ko doon xaar ci mondial boobu, na nga xaar, na nga xam ne loolu mënatul nekk, ndax Eto'o tëj na bunt yi. Nee na ña tàmbali woon liggéey ba ba ñu dem ci mondial ba nañu ko àggali. Sadio Mané l'international sénégalais dal dinay addu ci kaddu yi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy laaj te mu aju ci maanaam kañ lay takk jabar. Nee na xale jigéen yooyu di ko laaj moom kañ lay takk jabar, mu ne buñ perdre seen temps, ndax loolu ñuy def noonu mënuñ ci am ndam. Moom ka muy takk du doon ci réseaux sociaux yi la koy gisee, moom du doon koo xamante ne ci réseaux sociaux yi lay takk jabar de. Ka muy takk nee na dafay nekk koo xam ne ab jaamukat Yàlla lay doon, ku gëm Yàlla, koo xam ne ab jullikat lay doon. Voilà, nee na ku nekk ak li nga xamante ni mooy sa tànneef. Voilà, ku nekk ak façon bi ngay tànnee. Moom nag li nga xamante ne mooy façon am mooy ka muy takk daal, nee na jaamukat Yàlla lay doon, koo xam ne ku ragal Yàlla, waaye du doon koo xam ne ci réseaux sociaux yi la koy gisee, ay Facebook, ay TikTok, Instagram, Twitter yi, déedéet. Nee na gars yi dañuy perdre seen temps rek, waaye loolu ñuy def noonu mënuñ ci am ndam. Mooy ñi waxtu bu ne ñu ngi koy laaj kañ lay takk jabar. Kon loolu mooy tontu Sadio Mané ci ñooñu nga xam ne mooy xale jigéen yooyu di ko laaj kañ lay takk jabar. Tontu bi mu ngi noonu, leer na, ka muy takk jabar ab jaamukat Yàlla lay doon, mais du doon ku ñuy gisee ci réseaux sociaux yi comme ni ko xale jigéen yi di defee ci jamono bi la. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.